Seetal weñ gu ñuul gi, moom la ñuy bayee, moom la ñuy goree, moom la ñuy gas. Ñi war ci saxaar yi moom la ñuy war, ñi war ci avion yi moom la ñuy war, ñi war ci bateau yi moom la ñuy war, ñi war ci woto yi moom la ñuy war. Lépp lu ñuy jëfandikoo weñ gu ñuul la. Te gis nga ni mu yombee, ndax dafa mënul ñàkk, fokk ñépp di ko jëriñoo, moo tax mu yomb. Ab kiloom daanaka du jar dara. Mu ne seetal wurus mii nga xam ne doo ko bayee, doo ko goree, doo ko def dara, da ngay xool rek muy rafet, ñu ne kii rafet le na ak ni mu chéré. Mu ne loolu parce que njëriñam dafa bariwut, waaye lépp lu am njëriñ ñëpp di ko jëriñoo, Yàlla daf koy yombal de. Mu ne seetal litre ndox, ndoxam ñuul, nga natt ko ak litre alat ko lañ ni ñu, ndax ñoom ñaar ndax danañu yem njëg de. Moo tax Yàlla ne wàccee naa weñ gu ñuul, fii nekk na ca baasun aw ay shadidun wudaa ji tar, mooy moom ngeen di xeexee, ci la ngànnaay yi nekk, ci la ñuy reyee nit, waaye ci la ñuy nit di jëriñoo. Wa manafi, ay njëriñ a ngi ci dinaa si ñeel nit ñi. Wala Yàlla man laaw, ci la Yàlla di doxee di xam ci weñ gu ñuul man yansuru, ku koy dimbale. Kan mooy dem guerre ca jihaar ja dimbale Yàlla ci weñ gu ñuul googu? Wa rusulahu, yonente yi ci la ñuy jaar xam ku leen di jàppale bil xaybi, ci faddu. Inna laa nag Yàlla moomu qawiyun ku dëgër la, azizun aji not ci kàttanam la. Aqimi salaa. Buur ne ana lan la jublu ci yónni yónnente yi? Loolu lay wax ne walaqad arsalnaa, yónni woon nañ Nooxan wa Ibrahim, wa jaalnaa, ñu def fii duriyatihima, seen doom yaak sët ya, annubuwata, yónnente ga, wal kitaaba, ak téere yi wàcc. Fa minhum, nekk na ca sët ya ak doom ya, muhtadin, ku jub, waaye ñu juba nga ca. Wa katiirun, lu bari nag, minhum, ci ñoom, fasiquuna, way gën ak topp lañ de. Waaye su ma xafay naa, waaye yemale wuñ ko foofu. Su ma xafay naa, ñu teg ala tarim seen jeexit ya, ñu teg ca bi rusulinaa, suñ yonente ya. Wa xafay naa, ñu tofal bi Isa bnu Maryam, mu ñëw topp seen gannaaw. Waate naaw, jox nañ ko leen jiil. Wa jaal naa, def nañ fi qulubi ladina, ci xol yi ñi nga xam ne itabau, topp nañ ko, rafatan, ñëwete ga, wa rahmatan, ak yërmande ga, wa rahbaniyatan, ak li nga xam ne moo di rahbaniya, moo di ak labbewu, mooy ñàkk am soxna, ñàkk samp kër. Loolu la arab di tuddee rahbaniya, boo xam ne nag ibtadauha, ñoo ko sos rek. Maa katabnaaha, ñun Yàlla musuñ koo teg, musuñ koo farataal, alayhim, ci ñoom, ila ibtigaa ridwaanillahi, xanaa lu mooy sàkku ngërëmal Yàlla moo taxoon. Waaye ndeke ñoom kat biñ ko tegee seen bopp it nag, fa maa raawha, sàmmuñu ko, xaqa riayatiha, dëgg-dëgg ak sàmmam de. Yàlla moo leen weer foofu. Mu ne ñooñu li ñuy labbewu ne duñu takk soxna yépp kat, ndeke am na yu ñuy def ak ñu jigéen ña. Moo tax Yàlla ni moo wax ne fa maa raawha xaqa riayatiha, sàmmuñu ko de. Faatee naa, jox nañ li si ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, minum, ci ñoom, ajroom, seen yool. Waaye wa katirun, lu bari, minum, ci ñoom, fasiquuna, way gën ak topp lañ. Am na ci ñoom ñoo xam ne Yàlla nee na dañoo gëm Yàlla, dana leen fay seeni yool. Kon ñooñu nga xam ne ñoo def loolu ba Yàlla ne fa maa raawha xaqa riayatiha, waaye nag faatina ladina amanu minhum ajrahum, ñi ci am iman daal Yàlla dana leen fay. Wa katirun, lu bari, minhum, ci ñoom, fasiquuna, way gën a topp lañ de. Yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaa ñi gëm alquran, ittaqullaha, ragaleen Yàlla, wa aminoo, gëm leen, bi rusuli, bi rasuli, ci yonentam bi. Su ngeen ko defoon dey, yuutikum, mu jox leen, kiflayni, ñaari cër, min rahmati, ci yërmandeem, waaye jal mu def lakum ñeel leen nooran leer, tamshuuna, bu ngeen di dox bi ak moom, wa yaxfir, mu baal, lakum ñeel leen. Wallaahu Yàlla gafurun, aji jéggale la mu, rahimun, aji yaram la mu de. Nee na su ngeen defoon loolu, su ngeen ci saxoon, Yàlla jox leen ñaari cër. Cër bu jëkk bi mooy Gëmoon ngeen yonent Yàlla Isa, daan jaamu Yàlla. Sayyiduna Muhammad ñëw, ngeen gëm ko di jaamu Yàlla, mu jox leen kon ñaari cër. Mu ne li àllaa yaalama, ngir bu xam ahlul kitaab ne àllaa yaqdiroon, duñu am kàttan ala shay'in, ci dara. Ndax ahlul kitaab nañ xam ne amuñu benn kàttan ci téye ngërëmal Yàlla li, téye yërmande Yàlla ji ak ngëneelam nekku seen loxo. Ndax bu fekkoon ñoo moom ak yonent, kon duñ ko jox ki ñi nga xam ne ñoom lañ ko jox. Waaye nag li àllaa yaalama ahlul kitaab daal ne allaa yaqdiruna, amuñu kàttan ala shay'in, ci dara, ci téye ko, min fadlillahi, ci ngëneel Yàlla de. Wa anal fadla, naka ngëneel, wa anal fadla, naka ak yonent, wa anal fadla, naka xam-xam, wa anal fadla, naka ak baax, bi yadillahi, mu ngi ci loxo Yàlla daal, yooti moo koy jox man yashaa, ku ko neex. Wallahu, Yàlla, zul fadli, mooy borom ngëneel, alazim, bu daa ji màgg de. Sadaqa allahu alazim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعل صلاتنا عليه مقبولة، اجعل دعواتنا مستجابة ومشاكلنا محلولة وبصفة مرضية وسريعة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا ولوالدينا ولوالديهم ولوالدي والديهم ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. انصرنا ولا تنصر أحدا علينا، وزدنا ولا تنقصنا، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mu ne suratul Mujaadalati, saaru dàggesante wa Madina la wàccee. Qad sami Allahu, dégg na Yàlla, qawla lati, waxi jigéen ja nga xam ne tujaadiluka, ma ngi dàggesanteeg yow, fii zawjiha, ci mbiru jëkkëram. Loolu lu ko tax a wàcc? Xawlata bintu Xuwaylid, benn jigéen la bu ci bokk ci Bani Xasraj. Ñu amoon jëkkër ji naan Awsa ibnu Saamit, mooy mbokku Ubaadata ibnu Saamit. Xawlata jigéen la woon ju jekk bind. Benn bés jëkkër ji génnoon am fu mu dem, ñëw jóge ko ci gannaaw, gis ko mu ngi julli di sujjóot. Xam naa mu xool ko daal, mu yéem ko. Ba mu sottalee ci julli ga nag, mu jéem ko jege. Ndaw si won ka ne du léegi, du fii, waxtu wi du mën a baax. Waa ji dal di mer. Ku mën a mer la nag. Su mënee mer, su meree dañ naan daanaka su meree day mel ni ku jinne jàpp. Mu dal di ne ndaw si: su ma naree jotee te ak yow dara, dana mel ni sama wayjur wu jigéen. Loola moo tudd ci fiq mooy zihaar. Anta ka zahri ummi. Booba fekk na arab ni mu daan fasee mooy ila, mooy géñoo. Géñoo moo doon géñ rek ne du jote teg ndaw si dara. Loola nag bu amaan, fuqaaw yi dañ ne dañuy xaar bu matee 4 weer sëy bi tas. Wante zihaar mii nag moom xamuñu ko woon nag. Loolu jaahiliyal dëgg la. Léegi Xawlata dem ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: man dey dama am jafe-jafe ak sama jëkkër.
Dafa ma wax nangam ak i nangam. Yonent bi ne ko xaraam nga ci moom, seen sëy jeex na. Ndaw si ne ko wallaahi waxut passé. Mu ne wante xaraam nga ci moom, seen diggante jeex na. Ndaw si dellu si waat yoonu ñetteel, yonent bi ne ko xaraam nga ci moom, seen diggante jeex na. Ndaw si walbatiku nag dal dina ashku ilallah faaqati wa waxdati wa waxshati wa firaaqu zawji wa ibnu ammi wa qad nafattu lahu batni. Dal dina Yàlla léegi day sama tawat ci yow laa ko jëme, man lay tawatal sama ñàkk, sama wéetaay ak sama nara dem man kenn, ak sama teqaliko ak sama jëkkër te sama doomu baay la, te nag fëggal naa ko sama biir, maanaam jur na jural naa ko lu bari, te dem naa ci ki nga yónni woon, nee na araam naa ko, dellutu naa fa, dellutu naa fa, mu ne araam naa ko. Léegi nag yow mii bind mbindee fi, yow lay tawatal sama mbir moom. Ci la alquran wàccee, xam naa bu yëgoon du bañ, ndax sonn na ci coono boo xam ne moos matu ko woon. Alquran wàcce nag ne Yàlla dégg na waxi ndaw si nga xam ne mu ngi dàgge sante yow ci biiru jëkkëram, di dem di dellu si. Seen waxtaan ak lan ko tontu, Yàlla dégg na ko. Léegi nag pour régler problème bu mel noonu, fase dafa am fayli, xaraamle dafa am kafaara, batt nag dafa am baada zawji. Lii nag lu bees la, mu ngi tudd ziyaar. Ziyaar ñu ngi ko xaree ci zahru, gannaaw. Lim la waxoon ka zahri ummi. Yàlla ne ko kon pour régler loolu nag, nañu digal waa ji na goreel ab jaam ci waxam jure jooju mu waxoon te nar caa dellu gannaaw. Su amut loolu, mu woor 2 weer yu tegaloo. Su mënut loolu, mu leel 60 miskin. Looloo ci gën a néew, moo ci gën a yomb bu fekkee am na dara. Loolu mooy àtte zihaar. Moo tax gaa ñi ne waxtaanu wala njàmbatal benn jigéen tax na arasu Yàlla bi yëngatu, Jibril ñëw indi alquran. Bur ne qad samia, dégg na laahu Yàlla, qawla lati, waxu jigéen ji nga xam ne tujaadilu ka, ma nga dàgge sant ak yow, fi zawjiha, ci mbiru jëkkëram, wa tashtaki, te muy tawat, ilallaahi, jëm ci Yàlla. Wallahu, Yàlla, yasmau, dana dégg, taxaawurakuma, seen waxtaan. Inna laa naka Yàlla, samiun, aji dégg la, basirun, aji xam la. Alladina, ñi nga xam ne, yudaahiruuna, danañu ziyaar, minkum, ci yéen, min nisaa'ihim, seeni jabar. Yàlla day njëkk a weddi ne ma hunna, déet jabar ya, ummahatihim, ñu nekk seen yaay. In ummahatuhum, déet seen yaay, illa llaay, lu may ñi nga xam ne waladnahum, jur nañu leen rek. Wa innahum, ñi wax nirale seen jabar ak seen yaay daal, La yaquluuna, dañoo wax, qawlan munkaran, wax ju ñu bañ, min al qawli, ci wax, uzuran, ak i nar nag, mooy lu nekkut. Wa inna laa naka Yàlla la afuwun, aji bale la ma ci loolu, gafurun, aji jéggale la. Gannaaw bi mu leen yeddee nag, atte bi mooy walladina, góor ñi nga xam ne yudaahiruuna, danañu niralee seen minisaayim seeni jabar ak seen yaay, summa yahuduuna, ñu nar a dellu li ma qaaloo, ca lañ waxoon, fa taxriru raqabatin, war na leen gorel jaam, min qabli an yetamaassa, njëkk ba ñuy laalante. Dalikum, loolu li seen, tuwazuuna, def na waar leen bii ci loolu. Wallahu, Yàlla, xabirun, aji dañ kumpala, bi ma taamaluun, ci la da ngeen def ko. Fa man lam yajid, ku amut nag jaam bu muy gorel, te mooy ñun, kenn ci ñun amut ko, fa siyaamu shahrayni, war na ko woor ñaari weer, mutataabiini, yoo xam ne dañoo toftaloo, min qabli an yetamassa, njëkk ba ñuy laalante. Fa man lam yastati, ku mënut, fa itaamu sittiin, war na ko leyal 60 miskin. Dalika, loolu, li tu'minu, ngir ngeen gëm, billaay, ci Yàlla, wa rasul, ak yonentam. Ñetti mbir yi, mbir mu jëkk mi mbiri am am la, mu dib jaam. Jaam mën nga koo am, mën nga koo ñàkk, moo tax Yàlla teg ci fa man lam yajid. Mbirum ñaareel mi ci saw yaram la aju, mooy woor. Kooku Yàlla ngi ci teg fa man lam yastati, ku ko àttanut. Fokk nag yii dana am loo ci man. Lii mu ngi aju ci sa am am, jaam la, amuloo ko. Lii mu ngi aju ci sa jëmm, yaa am saw yaram. Fokk da nga mën a def kenn ci yii. Soo ko mënul, muy koor gi, te dafa metti, àtte zihaar. Mu ne loolu moo leen di jox imaan, ndax boo defee dara ñu mbugal la ca, te Yàlla ne balaa ngaa génn ci loolu def lii, kon dana dëgëral sa gëm billaay ca la wa rasuli, yonentam. Wa tilka, loolu, xuduudullaahi, mooy daylu Yàlla yi. Wa lil kaafirina, ñeel na yéefar yi, adaabun, mbugal, alimun, mu daa ji metti. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci ne Yàlla ku léem lu nekk la. Léem mooy xam ba wër ko. Inna ladina, naka ñi nga xam ne, yuxaadduuna, dañuy wuutee bay dàgg sant laa Yàlla wa rasul ak yonentam, ku bitu alageef na leen, kama kubita, naka alageefee, lazina, ñi nga xam ne, min qablihim, nekkoon nañ ci ak jëkk seen. Wa qad anzalna, wàccee nañ, ayatin, ay aaya, ay kawtéef, bayinaatin, yu bir. Walil kaafirina, ñeel na yéefar yi, adaabun, mbugal, muhinun, moo xam ne aji doyadal la mu leen. Yawma yabaasuhum, loola ngay ñëw bés ba dana dekkal leen laahu Yàlla jamian, mbiroom ñu nekk di mbooloo, fa yunabbi'uhum, mu solo leen, bi ma amiloo, lu ñu doon liggéey. Ahsaahu laahu, takk na ko Yàlla, wana soo, ñoom fàtte nañ ko. Wallahu, Yàlla, shahidun, aji seede la, ala kulli shay'in, ci lépp lëf. Alam tara, ndax gisoo, ndax xamoo ne anna laa, nak Yàlla, yaalamu, dana xam, maa fi samawaati, li ci asamaan, wa maa fi l ardi, ak li ci suuf. Maa yakoonu, du nekk, min najwaa, déeyale, talaatatin, ñett, ilaa huwa, lu mooy Yàlla, rabiuhum, mooy aji ñeenteel seen. Wala xamsatin, amut juróom ñu toog di deey, illaa huwa, lu mooy Yàlla, saadisuhum, mooy aji juróom benneel. Wala adna, amut lu gën a tuuti ñaar ak ñett, Min daalika ci loolu wala aktara, amul lu ëpp juróom ak juróom benn, illaa huwa, lu mooy Yàlla, maahum, ànd na ak ñoom rek, aynama kaanu, fu ñu mën a nekk. Summa yunabbihum, du tere nag da leen di solo ëllëg, bima amilu, lañ doon liggéey yowmal qiyaama. Inna laa, kon Yàlla, alimun, ku xam la, bi kulli shay'in, ci lépp lëf. Alam tara ila alladina nuhu ani najwa, lu ko tax a wàcc? Abdullah Ibn Abbas nee na ñu ngi ko wàccee ci ay yahud ak i nafiq yoo xam ne dañ daan toog di déeyale ak di diisoo ak di fexel yonent bi ak diine ji. Ñu tere leen di déeyante pour luy lor diine ji ak yonent bi, ñu bañ. Imaamul Buxaari ne dafa amoon benn jigéeni yahud, su rombo yonent bi daf ko naan assaamu aleyk. Saam ci luxal arabiya mooy dee. Kon assaamu aleyka mooy yan na nga dee. Su ko defee mun mel ni def na ko assalaamu aleyka, fekk def na ko saamu aleyka. Xam naa xaw la wuuteeg ni nuy nuyoo salaamaaleykum, daanaka kenn xamul lu muy tekki sax. Benn bés mu romb yonent bi ne ko assalaamu aleyka, gaawal ko nag. Aïcha ne ko wa aleykum saamu wa laanatullahi wa gadabuhu aleyka. Yonent bi ne ko Aïcha, bul wax lu ñaaw, ab julit gémmiñam du ci génne lu bon. Mu ne ko xanaa yow mi Yàlla yónni dangaa déggu lim la wax? Mu ne dégg naa ko. Mu ne déggoo ko ndax daf laa wax ne Yàlla na nga dee, saam la la wax. Mu ne dégg naa ko, waaye da man wax naa ko wa aleyka, ne naa ko ak yow. Sama ñaan dina nangu, moom ñaanam du nangu, jarul ngay wax lu ñaaw, ne ko ak yow rek. Loolu nag Yàlla ne ko buñ ñëwee di la nuyoo nu bokkut ak ni ma lay nuyoo nag, Yàlla moom du leen nangul seen ak ñaan. Yooyu lay boole ne alam tara, ndax xamuloo, ila ladina, jëm ci ñi nga xam ne nuhoo te def na leen ay najwaa ci déyaale, su ma yahuuduuna, ñu dellu li ma nuhoo ca la teef na ko anu ci moom, waaye te naajaw na ñuy déyaale bilismi ci bakkaar wala udwaani ak noonee wa maasiyati rasuli ak ma yonente bi. Wa ida jaawoo ko buñ dikkalee, buñ la dikkalee, xayyaw ka ñu nuyu la bi ma ci xeetu nuyoo woo xam ne lam yu xayyika nuyu wut la bii ca noona allahu Yàlla. Wa yaquluuna, ñi nga wax fi anfusihim seen bopp, mu ngoog buñ ko romboo ne ko Yàlla nga dee, law la yuadibuna, te bugal ñu laahu Yàlla bi ma naqul liñ koy wax. Fekkee Yàllaa ko yónni, bés buñ ko romboo ne ko Yàlla nga dee, nañu Yàlla alak. Buur ne xasbuhum, doy na leen jahannamu safara ak pay ëllëg. Yaslawnaha la ñuy jaaru fa bi sa bon na almasiru mujjuwaay ba. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, ida naajeytum su ngeen deyalee, falaa tatanaajaw, bu leen deyaale bil ismi ci bakkaar wala udwaani ak noonee wa maasiyat rasul ak ma yonente bi. Wa tanaajaw, na ngeen deyaale bil birri ci baax wa taqwa ak ragal Yàlla. Wa taqullaa, ragaleen Yàlla, lazi Yàlla mi nga xam ne tuxcharuuna dees na fanga leen ilay ngeen jëm si ci moom. Innama najwa, naka deeyale, min cheytaan, ma ngi jógee ci cheytaan de, li yaxzuna, ngir muy jàqaloo la ci ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Walaysa bi darrihim, déet muy nekkaa ji lor leen seen dara, illa bi idnillahi, lu mooy ci ndigalal Yàlla. Wala laay ci Yàlla moom fal yatawakkal, na ca sukkandiku al muminuuna, ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla de. Muy jëm ci yaa ayyuha alladina amanu ida qila lakum, loolu lu ko tax a wàcc, dañoo dem ci jumaa ji di julli, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, béréb ba xat, nañu toogee ay mag ci magu saaba yi fekke woon xare Badar ñëw. Xare Badar ñépp ñi ko fekke woon dañoo am cër ci diine ji, am cër ci Yàlla, am place ci xolu yonent bi. Ndax ci waxtu jafe-jafe la woon, 313 yépp joxe seen bakkan ak seen alal ngir Yàlla, moo tax ñu am place. Ñépp ñi fekke woon xare Badar. Yonent baa ngi naan benn waay, ndax Yàlla dafa laa yërloo waa Badar ba wax ne i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum? Ñu daldi ne ñépp ñi fekke woon Badar, Yàlla nee na lu leen neex ngeen def, Yàlla jéggal na leen. Ki ñu doon jàngal wax na ne ahla badrin fal taamalu ma tashaa'uuna fa xatmun gufraanukum dul jalaali. Ne na yéen waa Badar def leen lu leen neex, Yàlla baal na leen. Ñooñu fekkee Badar nag ci muhaajirin lansaar, fu ñu fekk yonent bi mu jox leen cër. Ñu nekk ak moom ci biir jàkk ji mu xat. Kenn ku naan Sabit Ibnu Qays Ibnu Shammas ci ñu fekkee Badar la bokk. Ñoom ñoo njëkkoon a ñëw ba toog ci wetu yonent bi. Bi nga xam ne Qays, Sabit Ibnu Qays ñëw na, toogaay bi xat te mu bëgg a jege yonent bi, kenn xajalu ko. Yonent bi loolu xaw koo tiis nag tuuti, bëggoon na gaañi daal xejal ko, ndax daal kilifa yi jullit yi ci la bokk. Kenn waxut dara. Yonent bi daal di xool kenn ne diw, nga mu ne xejal, jógal nga xejal kooku mu toog. Daal di ne diw, yiwit jógal nga xejal kooku mu toog. Mu seet waa Badar yi ni ñu toll, mu jógloo ñu toll ni ñooñu ci xale yi, ñooñu toog seen place. Loola nag bañ fa jógee, xam nga nit léeg-léeg day rëy, am ci ñoo xam ne loolu daal métti na lu tax mu jógloo ñu di toogloo ñeneen. Yàlla wane nag ne dafa bokk ci teggi ni lislaam ci tooguwaay, ñi nga xam ne am nañ wàccuwaay ci xam-xam ci ay at wala ci biir diini ji, suñu ñëwee di jox leen place. Alquran ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, ida qiila, ndem waxeef na lakum ñee leen tafassaxu, yaatalante leen fil majalisi ci tooguwaay, fafsaxu, na ngeen yaatal. Su ngeen ko defee, yafsaxi, dal di yaatal laaw Yàlla kum ñee leen seen mbir. Wa ida qiila, ndem waxeef na unshuzu, jóg leen, fanshuzu, jóg leen. Su ngeen yëkkatikoo ngir Yàlla, yarfa'i laahu, yëkkati Yàlla si ñi nga xam ne amoon gën a minkum ci yéen. Yàlla ci dafa am ci yéen ñu mu gën a yëkkati, wala dina ñi nga xam ne oto joxeef na leen al ilma, xam-xam, Yàlla moo leen yëkkatil darajaatin, ay daraja, ba tax bu ñëwee na ngeen jóg. Wallahu Yàlla xabirun, aji dañ kumpa la, bi ma taamaluuna, ca la da ngeen def ko. Mu ñëw ci deeyale yonent bi waxtu woo ko noyjee di ko seet si, bëgg koo gis, yóbbuwaaleel dara jox. Dafay tekki ñaari mbir. Benn bi mooy dafay tekki ne danga ko wan ne jàmm rek nga indi, nga noy ji ko nga jox ko. Beneen bi dafay tekki ne xam nga ne ñu bari dañu ñëw ci moom am lu ñuy wut si, te bu ngeen ko joxut du am, ndax xëyul fenn, gorul dara, yettul. Kon bu ngeen koy seet si, indi leen dara jox ko mu teg fa, wane ne jàmm ngeen indi. Ñaareel ba, ña fay wut si dara bu ñëwee mu am lu mu leen jox. Loolu mooy cosaan yi Hadiya yi nga xam ne ay jaamu Yàlla dinañ koy jox ay boromi xam-xam, loolu mooy cosaan li, ndax xam nañ ne waxtu wuñ ne diw xam na dara, ñu dégg ko, wala ñu ne mooy ilimaani dëkk sangam, dana am ñoo xam ne lu ñuy wut si fa lañ koy wut si, te nag bu ngeen ko ko joxut moom du am lu mu joxe. Moo tax buur ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, ida naajaytum, su ngeen deeyalee rasula, yonente bi, fa qaddimu, na ngeen jiital, bayna yaday najwaakum, ca kanam seen deeyaale, sadaqatan, ab sarax, moom du ko lekk. Nee na nahnu ala Muhammadin la nakulu sadaqa, ñun ak famille Muhammad duñ lekk sarax. Ku nu may nag, lu ma tudd hadiya moo di may, su nu neexee nu lekk, su keneen ñëwee nu jox ko ca. Sarax nag ku nu ko jox ñu teg fa, bu keneen ñëwee yóbbu ko. Daana ñeen di ay sarax di joxe di jóor, ku ñëw boo ne sarax la, mu ne tegal fii. Tàndarma yeeg bele yeeg mu bari lool, bu seeni borom ñëwee rek muy jël di leen jox. Benn bés liñ ko jox ay tàndarma la, doom ji maanaam sët bi Xasan ñëw jël ci benn tàndarma seex ko, yonent bi ne ko këx, inna awsaxu nas, tafli ko, tilimi nit ñi rekk la, ñun duñ lekk sarax. Tilimi nit ñi la, loolu dafa tekki lu bari. Nit ki buy saraxe ñaare ma nga ca éene lu bari, ma nga ca lémb lu bari. No sarax bi yóbbu ayam, no sarax bi tax ñaanam nangu, no sarax bi tax ñu faray bàkkaaram. Kon nag tilim yooyu mu ci laxas yépp nag, naanu alu Muhammadin laa nakulu, dañ ko fiy teg bu ñeneen ñëwee jël. Moo tax mu ne fa qaddimu, jiite leen, bayna yaday najwaakum, ca kanam deyaaleeg moom, sadaqa. Daalika, loolu, xayrun, moo gën, lakum, ñee leen, wa atharu, moo gën a laab. Ñu ne ko Yàlla nag am na ñuy ñëw nag bëgg koo gis nag te yoruñ dara. Ah, kon nag ngeen ñëw rek, fa in lam tajidu, bu ngeen amul dara nag te bëgg ñëw te ñëw ngeen, fa inna laa, Yàlla, gafurun, aji baal la mu leen ci loolu, rahimun, aji yërëm la mu leen. Ashfaqtum, ndax ragal ngeen, ndax da ngeen ragal ñàkk ba loolu tere leen an tuqaddimu, ngeen di jiital, bayna yaday najwaakum, ca kanam seen déyaale, sadaqaatin, ay sarax. Fa in lam tafaalu, su ngeen defut loolu, wa taaba, nangu Yàlla, taaba, nangu laahu Yàlla, aleykum, ci yéen ak tuub, ngeen xam ne Yàlla dina baal, waaye def ngeen lu ngeen warul def. Fa aqimoo, kon taxawal leen salaata, julli, waatoo, joxe leen zakata, azaka, waatiiu, toppaleen laax Yàlla wa rasul ak yonentam, wallahu Yàlla xabirun, ku deñ kumpa la, bi ma taamaluun, ci la da ngeen def ko. Bay na loolu mu ngi ñëw ci jël yahud yeeg nasaraan yeeg ñu duhut jullit, ngeen def leen ay xarit ba ñu méngoo seeni mbir. Nga xam ne tey lu nekk ngeen waxtaan kook ñoom te duñu jullit, ba ñu di ca doxee di xam secret jullit ñi di ko sennal. Buur ne alam tara, ndax gisuloo, ndax xamuloo, ila ladina, jëm ci ñi nga xam ne tawallaw, ña ngay méngoo, xawma nit ñoo xam ne xadiba allahu, sànj na Yàlla, alim ci ñoom, maa hum, déet ñooñale, minkum, ñuy bokk ci yéen jullit ñi, wala minhum, yéen it bokku leen ca ñoom, wa yaxlifuuna, ñi ngay géñ, alal kadibi, ci nar, wa hum, te ñoom, yaalamuuna, ñu xam ne nar la de. Aadda, xare na, xare mooy waajal na, laahu Yàlla hum, ñeel leen, azaban, bugal moo xam ne shadidan, aji tar la mu de. Innahum, ñoom, saa bon na maa kaanu, li nekkoon, yaamaloon, di def ko de. Ittaxadu, jàpp nañ, ay maanoom, seen ngiñ ya, junatan, mu di pakk, fa saddoo, ñu fekk ci an sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Lan mooy jël sa ngéñ mu nekk pakk booy fegee yoonu Yàlla? Mooy dangaa géñ ne doo def ak baax wala doo def lu jëm ci Yàlla.
Comme xas nga ko géñ nag, buñ la ko santee nga ne duma ko def ndax géñoon naa ko, kon jël nañ seen ngéñ la mu di pakk. Fa saddu an sabilillah fa lawum ñeel na leen adabun mbugal moo xam ne muy nun aji doyadal la mu leen de. Lan tuxniya du jëriñ anum ci ñoom amwaaluhum seen alal wala awlaaduhum du caageen seen doom yi mina laay ci buñ dajeeg Yàlla seen tus. Ulaayika ñooñu le asaabu naari ñooy boromi safara, hum ñoom xaalidun way beelu leen fiyaa ci safara de. Yawma yabaasuhum bés ba dana dekk leen laaw Yàlla jëmeen mbirum ñuy mbooloo, fa yaalifuuna danañu géñ lawoo ñeel ko kama yaxlifuun naka ñuy géñale lakum ñeel leen de. Bu ñuy dekki danañu géñal Yàlla ci ay fen niñ leen di géñalee fii yéen ay fen de. Wa yaxsabuuna ñu ngay jot ne annahum naka ñoom ala cheyin ñu ngi nekk ci dara. Alaa waaweey innahum ñoom humu ñoom alkaadiboona ñoo di way nar de. Istahwaza alaa waaweey innahum naka ñoom humu ñoom alkaadiboona ñoo di way nar ya de. Istahwaza not na alayhim ci ñoom cheytaan fa ansahum moo leen fàtteloo dikr laay tudde Yàlla. Ulaayika ñooñu xisbu cheytaan ñooy parti bi ànd ak cheytaan, ñooy kuré bi ànd ak cheytaane de. Allah waawee inna xisba cheytaan naka kuréb cheytaane humu ñoom alxaasiroona ñoo di way perte. Inna alladina naka ña nga xam ne yuxaadduuna ña ngay wuutee laaha Yàlla wa rasul ak yonentam, ulaayika ñooñu fil addalliina ñoo nekk ci way torox ya, way gën jaa suufee. Kataballaahu bind na Yàlla nee na farataal na dogal na ne laa axlibanna wallahi danaa not ana man Yàlla wa rusuleeg sama yonent. Inna laa naka Yàlla qawiyun Yàlla aji dëgër la, azizun aji not la ci kàttanam. Laa tajidu fekkti la qawman aw nit yuminuuna ñoo xam ne danañu gëm billaay ci Yàlla wal yawmi bés bi alaaxiri bu daa ji mujj, doo leen fekk mukk yiwaadduuna ñuy bëggante ñuy méngolante ak joxe ak cofeel man xaadda képp ku wuti na laa Yàlla wa rasul yonentam, walaw kaanu donte nekkoon nañ abaahum seen baay aw abnaahum wala seen i doom aw ixwaanahum wala seen i mbokk aw ashiratuhum wala seen giir. Ulaayika ñooñu kataba bind na fi quluubihim seen xol yi imaan a gëm Yàlla, waaye dum dëgër na leen bi ruuxin ci roox minu ci moom, wa yudxiluhum dana dugal leen jannatin aljanna yoo xam ne tajri dana daw min taatihaa ci suufam alanhaaru Yàlla yent xaalidina ñu di way beelu fiyaa fa fale. Radiyallahu gërëm na Yàlla anum ci ñoom war a doo gërëm nañ anu ci Yàlla. Ulaayika ñooñu xisbullahi ñooy kuré ba ànd ak Yàlla. Alaa waawee inna xisballah naka kuré bi Yàlla bi mu ñoom almuflixuuna ñoom ñoo nekk di way texee de. Suratul xashri moom itam bi tabiatil xaali makkiyatu madaniyatun lay doon. 20 aaya la ak ñeent. Saar wi ba ko Yàlla wàccee daf ne yonent bi sant naa la nga génnee yahuutu Bani Nadir, na nga leen génnee Madina. Nafiq yi ci Bani Nadir itam nañu génn Madina. Kon saar wi looloo ko tax a jóg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gàddaayee ñëw Madina dafa fekk ay yahuut mu defanteeg ñoom kóolëre, ne nañ duñu xeex ak moom du xeex ak ñoom. Loola am na lu yàgg, waaye keroog ba yonent bi jotee ak yahuut yi Banu Qaynuqaa génne leen Medina gannaaw xare Badar, xare Uhud dal di am, ñu gañe fa jullit ñu ngañaay lu metti nag. Loolu am effet jeexital ci bakkani naafiq yi nag ak yahud yi ak mboolem giiri arab ya. Tax na ba ñu ne kii kat ñun dañu yaakaaroon intouchable la, kenn mënu lu ko dara, ndeke ku ñuy gañe la. Tax na ba yahud yi ak arab yi commencé di ko song, ndeke kii mënees na koo gañe. Daje nañ xare buñ naan yow ma Raji', Banu Huzayl rey nañ ci ñett ci xiyaaru saxaaba, jàpp ci ñett. Ñett ñi jàppoon ni rey kenn ko ci yoon wa, ñaar ñi ñu dem jaay leen Quraysh ñu rey leen, mooy Zayd Ibnu Dasina ak Xabib. Dajewaat nañ daje buñ naan biiru Muuna.
Biiru Mauna rey nañ fa 40 ci jullit ñi. Naafeq yi, yahud yi nag ne kii kat moom mënees na ko gañe kat, ndax li ko jot ci biiru Mauna, jot ko ci yow ma Rajiya, jot ko ci xare Uhud, lii kat daf ñuy dal di ñemeloo. Ñu ne mbir la moo xam ne.